Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Tey nga indi ki nga xamante ne mooy sa doom nday.
Waaw, Elton Diaz. Waaw, tey sama tooma tamit Jackson la doon bëre, Yàlla may na ko ndam gaan, ñu ngi koy ñaan ndam Yàlla na ko jig. Waaw, mu des sama xarit, sama doom nday muy Elton Diaz, Yàlla na ko Yàlla sutura may ko ndam tey.
Mais tey loo koy digal ci làmb ji?
Tey bu ñu bëree rek, waaw, xam naa ñoom ñaar seen état physique, mais xam naa ne bu bëree rek Yàlla mën na ko suturaal quoi. Waaw, te bañ a yàkkamti quoi. Oui.
Am na solo. Ñu gis Jackson mu bëree ak ki nga xamante ne mooy Lac Rose, ba tey déggaatuñu li nga xamante ne mooy làmbam, te mu bokk si mbër yi nga xamante ne ay yaakaaru làmb lañ, mbër yi nga xamante ne ëllëg ñooy tey ji làmb. Promoteurs yi ñoom ñoo la da ngaa jubal ñoom ci kese, wala Jackson mooy xool tànn adversaire, wala muy problème?
Non, man moom amoo problème, moom problème bëre, amoo problème kese, mais problème adversaire la am. Lamb moom parfois da ngay toll foo xam ne da ngay bëgg ñii, ñii duñ la bëgg, xam nga. Parfois tamit nga am ñu la bëgg doo leen bëgg quoi. Mais Yàlla baax na quoi, peut-être xam naa yàggatul quoi. Heure bi taxaw Yàlla nekk lu gën si ñun. Oui.
Da nga jàpp ne gars yi ñooy daw?
Waaw, am na ñu daw de.
Ah.
Waaw.
Comme ñan noonu?
Non, du jeex, am na ñu daw.
Est-ce que neewul ba Jackson ak mer bu mu fanaanoo moo tax gars yi instant yi ñu koy jéem a éviter ak yooyu?
Non, fanaanoo moom mer lamb ak loolu ñu an lamb parfois da ngay daan, parfois ñu daan la kese. Sport sax la ñu an da ngay am parfois nga ñàkk. Mais du mer du dara, dama daan ñëw bëre, xam nga. Bii dañ ma daan may dem utiwaat rek, loolu kese la.
Boobu lamb lan nga ci jàngat?
Waaw, jàngat naa si lu bëre. Waaw, su ma amaatee lamb moom dinaa ko rectifier waaye.
Yaa dem fugg nga demee jàpp ni la woon fa woon, jàpp ni Lac Rose la fa nekkoon nekkatu fa ak yooyu, moo tax nga demee fugg ak yooyu.
Non, jàpp ma loolu noonu sax, parce que lamb tamit chaque jour ma noonu laay doxee. Damay ñëw, lu may wax chaque jour rek, man dama war a entraîner dinaa entraîner, su ma woowee bëre dinaa bëre. Man dama ñëw pour jàpp ni dama war ñëw bëre jógee bi quoi, te noonu laay bëree. Peut-être nag jour moo nekkoon sama jour ndam rek. Mais li ma daan def rek laa def.
Mais Quench à chaque fois bu ñu ko dénkee micro mu ne bokkoo ci plan am, yooyu kàddu nan nga ko dégg?
Waaw, nit moom ku nekk ak ses principes, dañ lay bàyyi ses principes quoi. Mais lu wóor te wóor daal mooy maanaam moom mënuma bañ si dara. Du mbooloo, du kase bu mu ëpp, xam nga. Du.
Du palmarès dara loo xam mën na ma bañ, mais man dama xam ne koy principe moom.
Ok.
Nangul ko lu mu wax quoi, parce que moom moo xam lu tax mu wax loolu. Am na si droit bu baax.
Ok.
Ndax moom mooy bëree.
Ok, jàppoo ne da laa ragal.
Non, mën na ma ñàkk nekk ragal de, mën na ma ñàkk ragal, peut-être mën na am dafa ay principe la moom la daal, mais gëw ma xanaa kon du bëri fii di ragal góor xanaa yaakaar naa.
Ah.
Oui.
Mais bu dul Quench, beneen adversaire Gora Sock.
Instant Bombardier laa bëgg a bëral nii.
Bombardier.
Waaw.
Jackson, lu tax Bombardier?
Waaw, dama ko ñeme woon xam ne jàpp ne mën naa ko daan rek.
Boo nga jàpp ni yoon bu gën a gaaw la.
Non, jàpp naa mën naa ko daan rek, du yoon bu gën a gaaw, xam man moom bëgguma lu yomb.
Waaw.
Oui.
Li nekk ci yoon nga bëgg a yee.
Waaw, loolu laa bëgg a yee, waaw, bëgg wane waat sama bopp. Te bëgg ma wane si ay lu yomb quoi.
Waaw. Da nga jàpp ni ci Bombardier nga ko mën a rattraper.
Waaw, loolu laa jàpp, waaw. Te moom laa mën a rattrapé.
Mais Jackson, est-ce que daan Bombardier yomb na wala nga jàpp ni dafa jeex?
Ah, mais lu yomb amu fi. Non, yombul. Daan Bombardier yombul, mais tamit xam nga boo bëggee avancer si kanam da ngay oh.
Waaw.
Boo bëggee avancer da ngay jéem a jël lu métti pour mën a avancer si kanam. Loo xam boo ko daan ñëpp dañ naan non, waaw yee lii moom jaadu na quoi.
Ok.
Waaye
Kon avance Bombardier bu ñëwee dañ ciy def la la neex.
bu ñëwoon nii ma jënd mburoog akara wala peton.
Ah.
Waaye non, lu ma see ragal.
Ragaloo lool. Ok, am na solo. Mais démb nan nga gisee ki nga xamante ne mooy Reug Reug? Démb li nga xamante ni moom la moo la doon combat mooy combat MMA na, ban jàngat nga ci am ak la la def?
Waa Reug Reug ñoo ngi koy félicité, xam nga, di wax suñu frère la, suñu lépp la. Di wax tamit xam nga ñoo ngi koy félicité, di wax Yàlla na ko ndam li jig. Di wax tamit jàmbaar ak gaynde la quoi, parce que démb xam nga ñu bëri yaakaaroon du si génn, mais rek ku xam ne jàmbaar la, day entraîné. Sportif la quoi, sportif haut niveau la léegi. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla médaille gën a yokku, xam nga, ndam yi gën a yokku, xam nga, mu dem ba nekk champion d'Afrique, champion du monde quoi, way.
Dëgg la.
Yeah.
Fi mu toll ci MMA, ndax mën nañ xaar Jackson dem fa ba di compétir yooyu compétition?
Waaw, bien sûr. Vraiment ni si ñëw jël suñu wàll, am na fa place. Way, incha allah.
Parce que gis nga dañoo gis làmb ji gars yi dawante.
Waaw, mais Yàlla baax na daal, ñoo ngi si daal di liggéey. Yeah.
Modou Lo Siteu boobu làmb na nga gisee?
Modou Lo Siteu.
Waaw.
Waaw, lamb yu neex la. Lamb yu neex la. Modou Lo mag mu bàyyi boppam, du mag sax, maanaam moo jur Siteu lamb, mais bàyyiwul boppam quoi. Siteu tamit lamb ji ku ko xool xam ne bëgg na ko. Siteu communiqué wul lu bëre, génnul, deful dara, mu ngi lelu si roxam ne entraîné. Kon yaakaar naa lamb ji ñaar ñëpp bëgg nañ ko.
Waaw.
Am na fu ñu ko teg tamit quoi. Kon lamb ji gëm naa ne comme lamb ji du war daax si saison ren bi quoi.
Ok.
Oui.
Gars yi naan Siteu amul sens ci làmb ji.
Non, pourquoi amul sens? Siteu maanaam moom wàccoon na ak ay supporteram quoi. Nit koo xam ne nga doon dugg si lamb ñu lay ree daan comédien nga, c'est-à-dire nangam nangam, nga dem bay bëre roi des arènes. Maanaam Siteu lu mu amoon si lamb rek bénéfice si moom quoi. Moom lu mu waroon si lamb lépp def na ko. Yeah. Am na sens si lamb ji ba tey. Góor la, Modou Lo di góor muy entraîné.
Waaw.
Siteu daan na fi ku nekk. Waaye
Mais lan la Modou Lo mën a moytu ci Siteu? Parce que dañoo jël li faveur bi jox ko ki nga xamante ne mooy Modou Lo, ah, fàtte ay qualité Siteu.
Modou Lo amul lu muy moytu Siteu. Amul lu muy moytu Siteu. Lu mu daan bëri la ñëw bëri wee ko. Modou Lo moo dara si warul moo dara Siteu.
Ok.
Waaye
Boobu làmb gëm nga mu gaaw?
waaw, gëm naa mu gaaw. Bu ñu laalante moom du yàgg.
Bu gaawee avantage kan la?
Non, bu gaawee ñu ñaar mën na kii si moom quoi, mais maanaam man bu gaawee dëgg yoon jàpp naa ne si avantage Modou Lo lay doon.
Ndeysaan.
Mais Siteu bu teeyee tuuti rek mën na daan Modou Lo quoi.
Dëgg la.
Mais lu ma wax moom ba wax ko mooy maanaam Siteu bu songul Modou Lo mën na ko daan.
Siteu?
Bu songul Modou Lo, xaar Modou Lo songo, mën na ko daan.
Waaw. Ok.
Waaw.
Li waral lool?
Non, seen bëree la rek. Siteu njool la xam nga, te am na benn coup gauche boo xamante ne xam nga Modou Lo lu mën xeex parfois mu xeex xeexu erreur. Mooy bëri Ama Baldé def na erreur, mooy bëri Boy Niang def na erreur. Comprendre nga? Mais Siteu bu xaaree Modou Lo rek songu ko def ko dara, jël temps ko nu mu bëri Papa Sow, mën na si am dara quoi.
Waaw. Ok. Siteu ndax mën na duma Modou Lo?
Non, yaakaaruma ko nag.
Yaakaaroo?
Non, yaakaaruma ko waaw. Mais la xam moom lu ne mën na xew.
Ok.
Mais yaakaaruma ko.
Ok. Am na solo, maa ngi lay jaajëfal. Reenu guy ziar naa la.
Ah, doole ziar.
Maam nga jàmm.
Taw feex rek.
Si loo nekk?
Sant Yàlla bu wér.
Keroog nga ñëw bëre ñu daan la.
Waaw, noonu la daa laa ko bëggee noonu. Affaire mënul di neex chaque jour quoi.
Dëgg la.
Waaw, comme c'est la première fois, premier grand combat tamit.
Waaw.
Mënul ñàkk quoi.
Dëgg la.
Waaw, dama daan ñëw fii di bëre di daan, di bëre di daan. Ba fekk ni daal mooy loolu.
Waaw.
Waaw, mais affaire bi daf ma gën a yee quoi.
Ok, mais ñu ne ah da ngaa bàyyi sa mënin.
Waaw, loolu nag li ma wax rek mooy chaque jour li ma ñëpp di laaj rek, mais dama bëree conseil quoi, xam nga.
Waaw.
Waaw, parce que tamit gars yi mënoo leen teggi lu ñuy wax. Heure booy bëree ñu la daan conseil ñoo lay conseil.
Dëgg la.
Comme buñ la conseillé lii rek mënoo def ba doo bëre loolu, mais am na lu ma ci jàngal quoi.
Dëgg la.
Waaw, jàngal na ma lu bëree bëri bëri.
Keroog defet bi lan nga si jàngat tey jii ak lan la la def keroog bu nga ñibbee?
Waaw, defet bi métti na ma loolu.
Métti na ma ba fu métti yam, wóor na alxuraani karim, parce que premier grand combat. Waaw, mobiliser lu bëri. Ñëw ñaax dafa métti. Mais nag Yàlla sunu borom laa koy delloowaat ni xam nga bu ma amaatee beneen sunu borom may ma ndam. Parce que xam nga rek mooy loolu quoi, lamb moo demee noonu.
Am na solo, dinaa la seet suñu waxtaan.
Waaw, amul benn.
Waaw, li nga tuus fecc bi.
Waaw, gis nga, mais tuus bi defet bee ko yàq parce que su ma daanoon tey amaana dina gën a garaawee noonu.
Ndeysaan.
Mais nag lamb moo demee noonu.
Dëgg la.
Di leen wax tuus bi tamit, waaw, may naa leen ko. Ndax gis naa affaire bi quoi. Waaw, yéen jaamu ci.
Waa Kër Massar yoo rek la ñuy toog.
Waaw, naaj ma ni ñoom rek laay topp.
Jaajëf. Arbitre ba sifflé na si diggante ki nga xamante ne mooy Assurance ak Elton Jazz. Elton Jazz Géejuwaay mbooloo, ki nga xamante ne mooy Assurance Soumbédioune. Elton Jazz mooy mbër bu rinki bi ndeysaan, mooy borom ngemb lu weex li ndeysaan, waaye ki nga xamante ne mooy Assurance mooy borom ngemb lu ñuul li. Ñaari mbër yi ñoo ngi déglonte, arbitre baa ngi wax ak ñoom ndeysaan. Elton Jazz le grand champion Jackson moo ko indi Birima ndeysaan. Ñoom ñaar ñoo ngay déglante, door amagul, songo amagul, dara amagul. Elton Jazz Assurance ndeysaan. Maa ngi nuyu suma xarit, suma waaji Max VIP ak Pape le grand mara ndeysaan. Tey la doon jël soxna, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko naan heure ménage sëy bi Yàlla na barkeel ci barki yonent bi. Assurance ak ki nga xamante ne mooy Elton Jazz ba tey dara xewagul. Arbitre bi waan na leen, ne leen bëre leen. Arbitre bi sifflé na. Elton Jazz ak Assurance, mbokk yi nee na Assurance mooy borom ngemb lu ñuul li, Elton Jazz mooy borom ngemb lu weex li. Dañoo tàllal seeni loxo rek, dooraguñu, jàppanteeguñu. Laa ilaaha illallah. Combat calcul ndeysaan. Avenir bu Kër Massar mbooloo, xale boobu nañ ko bàyyi xel, champion la, ndaanaan la. Keroog mu fi mujj ndam lu rëy la am ci diggante mag Sabawal moom Avenir. Na ko Kër Massar jàppale, Waalo, Malika, Yëmbal, ndax xale bu am avenir la, moo tax ñu tuddee ko Avenir le grand champion. Na ko làmb bàyyi xel bu baax a baax. Bëre leen. Elton Jazz Assurance. Waaw waaw, bëriwuñu, jël nañ avertissement, waaye dafa mel ni Nogoy daa am ku mu faral ci làmb ji. Nogoy dafa mel ni daa am ku mu faral ci làmb ji, ndax waxatul, moo ngay lox. Boisson buñ ko joxoon sax da koo maye ndeysaan. Elton Jazz Assurance, dóor amagul, songu amagul, waaye Nabi moo ngay ree ci beneen côté gi moog Matu. Am na lu ñuy déewante noonu ndeysaan, Nabeeg Matu. Elton Jazz Assurance dañoo téyante ay loxo rek. Baroo ngi noonu, borom nay dëgër këj bu wow bi bal astafurla. Ah, nee na ko Baltasar la tudd ndeysaan. Nogay reena, Nogay xamul yooyu, baal tooñ. Waaye la grand footballeur a ngi noonu, sama tooma Khalil borom wasaare ndeysaan, jàmbaar la. Assurance Ñoom ñaar ñoo koy doorante, maa kaw du am. Elton Diaz, Assurance ñamante nañ ñoom ñaar, jàppante nañ. Attention, Elton Diaz, Assurance. Moytul li nga xamante ne mooy plaqué bi. Door na, door na moom Elton, door di génn, door génn. Laa ilaaha illallaah, génn na. Assurance bi combat du yomb. Attention Elton, dafal ndànk, ki ngay bëreel daa dangereux, daa mën a bëree. Laa ilaaha illallaah, Elton mi, Elton Diaz taxawaayam baax na de, mën na mbër.
Elton Diaz mag la si sëriñ.
Ndeysaan Serigne.
Li si réew mi.
Waaw, li si réew mi.
Magam la, magam la.
Serigne xelam dalatul.
Xelam dalatul, toogul taxawul.
Moo ngay lox. Nangul taxaw moom Serigne. Jël micro bi bàyyi ko ak làmbaloog ndeysaan noonu la. Elton Diaz. Mi daa ñëwaat. Arbitre ba sifflé na si diggante Elton Diaz ak ki nga xamante ni mooy Assurance bu Soumbédioune. Elton moo ngay kabar. Laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Elton lan la nar? Elton dóor na. Dóor na ràcc li nga xamante ne mooy tànk yi. Waaye ki nga xamante ni mooy Assurance moo ngi koy déglu. Dóor na, ñoom ñaar ñoo koy laale. Laa ilaaha illallah, ñoo ngi damante baaraam. Elton Diaz, Assurance. Mbokk yi, Elton Diaz moo ñu woon ginnaaw. Kooku nee naa leen Birima moo ko indi, le grand champion. Jàppante nañ. Elton lan la nar? Elton jàpp na di dajale. Est-ce que li mu dajale moo ko moom? Xañ ki nga xamante ne mooy la lay laax la, jël na ko, jël na ko, maa du ko caxabal. Takk na ko, takk na ko, takk bi lan la ciy def? Laa ilaaha illallaah, fu ñu la yegg sori na. Assurance ndax dina ci génn wala ci génn? Elton Diaz am na lu dëgër, waaye da ko bëgg a kal. Laa ilaaha illallaah, attention, ñoom ñaar nangul génne li nga xamante ne mooy ceinture bi. Ñoo ngay nengeñante ndeysaan ñoom ñaar. Action fii war na faa mën a am. Elton Diaz, Assurance. Waaye loxo gauche bi Assurance jàpp moo ko sene moom Elton Diaz. Attention. Assurance rëcc na. Rëcc na moom Assurance. Da ko bëgg fàq, fàq na ko. Laa ilaaha, dina ko wër nomba kal. Dal na, jël ba rëy na. Wop pop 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 pop. Laa ilaaha illallah. Mbëru Jackson ba am na ndam. Liiru jaan jëlama liiru. Laa ilaaha illallah, moo ngay jaayu. Elton am na ndam lu rëy. Jël ba rëy na. Jëlama liiru, jëlama liiru fële. Xës jëlama liiru.